Ñoo xam ne dañoo am trois traits, waaye dafa am beneen trois bu nekk fii, maanaam bu génn fii. Bi mooy xattu samsu. Xattu samsu moo nekk nii, borom bidiw yi leer yi, borom bidiw yi ndox yi ñoo nekk nii. Léegi nag ñii ne dañoo doon ñoo xam ne maanaam ñu am wërsëg la ñu doon, waaye seen wërsëg du taxaw ci saasi. Bu ñu ñaan Yàlla nag, li ci gën mooy seen ñaari rëdd yi di tolloo, ndax lépp lu ñu ñaan Yàlla suñu borom mën na leen ko defal. Dañu doon ñoo xam ne nag liggéey leen jàpp leen mën naa jafe lool, ndax ñu mën na leen a liggéey ba sonn du leen jàpp. Booy xool sax di leen xool, di leen listixaar, di xool seen mbir sax mën na jafe parfois ci yenn mbir yi mel na pettaaw, dafa jafe pour mu gis leen. Dañu doon ñoo xam ne nag da ngay gis ne dañu am bidiw bu leer naññ la ñuy am. Fu ñu nekk dañ fay am mën a am wërsëg, surtout ma dëkk bu am ndox dañ fay mën a am wërsëg bu baax a baax. Doonoon ñoo xam ne nag bu fekkee seen couleur jaaro, dañoo war a takk jaaro boo xam ne jaaro bu bleu la wala jaaro bu verte. Ñaar yooyu dafa baax ci ñoom. Lu mel ne fayrus nag moo gën ci ñoom. Beneen bi tamit dañu doon ñoo xam ne lépp lu ñuy doxi wala lépp lu ñuy wuti dañ koy nëbb moo gën ci ñoom. Su nëbbul seen mbir nag, ñaare bu ko nit ñi xamee dafay bari ay yàqu-yàqu. Bari na lu ñuy bëgg wala bari na lu ñuy yaakaar, waaye dafay tas. Dañu doon ñoo xam ne maanaam seenu ndaw am ci dara mën naa jafe lool, yaakaar ci dara mu sotti mën naa jafe lool, ndax li koy waral mooy seeni bëgg-bëgg yi bari dañ koy bëgg, waaye dañuy waral seen bëgg-bëgg yi pour mu taxaw ci ñoom dafay jafe. Ba tey tamit amaan na fii ab beneen leeral boo xam ne beneen leeral la, ndax boo xoolee une, deux, trois, fii trois la. Am na ñoo xam ne dañoo am une, deux rek lañ am, une, deux, trois. Bu fekkee fii nag moom damay bàyyi beneen yoon ma leeral ci, waaye bu fekkee fii nag mbirum jabar lay génne, fii mbirum jabar lay génne, kii ñett jabar lay taxawee, incha Allah ñett jabar lay taxawee, soit mu bàyyi kenn waaye soit mu nekk ak ñoom.